Askan bi, donc Fondation 221 moo ñëwoon tey defatati leen li nga xam ni moom la yàgg a def, muy distribution de kit Ramadan, maanaam jàppale askan bi. Ba ñu jugee Touba, dañoo jàll ba Mali, jugee Mali dem Côte d'Ivoire, jugee Côte d'Ivoire, tey nag ñoo ngi fii ci biir Gambia. Donc ñëw rek toujours ci suñu objectif mooy maanaam satisfaire nit ñi ci li nga xam ne mooy dund. Loolu moo taxoon tey ñu ñëw fi indi fi ay kit Ramadan yoo xam ni li ci nekk bëri na, maanaam nit ki mën na ko utiliser ay fani fan, macha Allah, te du yëg benn yoon ni moom mii dafa nekk koo xam ni loxoom jotul ginnaawam.
Tey nag ñu génn ak Foundation 221 di dem round Gambia, you know, capital Banjul, Sukuta, you know, Saro, di dem joxe foofu noonu comme like loo xamante ni mooy ndugu. Xam nga bi li weeri koor la, Ramadan na, parce que nit yi tamit like kontaan nañ, dañ ko apprécier trop. Te lii nekk na loo xam ne comme like si biir weeri koor pour yow nga ñëw all the way from Senegal coming to Gambia nga dimbal comme like askan yi ngir Allah. So I think loolu loo xamante ne like it's very, very important. So Gambians, we really appreciate it, appreciate nañ ko trop trop. Te ñu leen a wax jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Thank you so much.
Foundation 221 ñëw Gambie. This is the first time ñu ñëw Gambie, ànd ci ak Abu ak Fafa, ñëw fii si orphanage bi pour indil leen ay suukaru koor, ay ceeb, meew ak ay affaire, ay ravitaillement.
Maa ngi liggéey fii social welfare, ñoo nekk si bunti seeti xale yi. Waaw, nekk fii comme xale yoo xamante ne ñu ngi fii leen di indi, dañu sonn daal. Waaw, ñu ngi leen di jàppale ak suñ boos yi. Waaw, loolu dong la. Waaw, am na lu bari luñ dee nit fii nii daal, mooy ndimbale daal.
Pour jàppale ñi nga xam ne soxla nañ ko. Fii ku fi ñëw ba xool li fi nekk, sa xol day tooy, sa yaram day daw, parce que ñu jar a jàppale leen. Boo demee bay jàppale, da ngay jàppale ñi nga xam ne jar nañoo jàppale, parce que fii li fi nekk dafa daw yaram, te lu ñun war di bàyyi xel la. Moo tax man dama kontaan ci 211 association bi ni ñu ñëwee ba Gambie.
Dafa baax nag. Waaw, dafa baax. Xanaa kontaan rek la.
Asalaamaaleykum waa Gambia, xam ngeen ne Tida Jobe moo taxaw fi di leen wax ne tey macha Allah dugg nañ si biir dëkk bi, dem ay place yu bari pour yóbbu li nga xamante ne mooy ndimbal bàyyee ko si foundation bii nii. Te gars yi bu ñu ñëwee fii nii, ñun lañ work with and togetherness boobu noonu tax na dem nañ ay place yi nga xamante ne foofu lañ leen won ñi nga xam ne soxla nañ ay ndimbal si orphanage bi. Dem nañ Saaro si jigéen ñi fu ñoo liggéey, nga xam ne gars yi dañ soxla ndimbal trop. Bu ñu fa demee, man suma yaram dafa daw. Ñu nekk foundation boo xamante ne dañ jóg pour dimbale nit ñi, jóg pour dimbale Afrique, nekkul Gambia rek la ko gars yi emale, dañuy romb di dem. Di thank Foundation 221, di leen wax ne gàcce ngaalaama, lu ñu def Gambie rafet na trop. Gambia yëpp génn si nañ, ku gis lii gis waa koñ bi ñëpp ñëw taxaw, ku nekk am sa mbuus, ñii di smile, xam ne gën nañoo ree parce que métti na, affaire yi dafa métti. Waaye di leen wax ne jërë ngeen jëf rek, di leen yokk doole, toog ngeen koy def, def, def ba nga gis ne Afrique yëpp, macha Allah, kenn du xiif, ñëpp la seen biir yi di fees, ñu fay def ay doomi taal pour ñu mun a giix. Kontaan naa si 221 waaye.
Loolu moo tax nag tey ñu ñëwoon fi. Bi ñu ñëwee tamit ànd nañ ceeg ay volontaires yoo xam ni macha Allah, liggéey bi ñu liggéey mucc na ayib. Ba ñu xëyee suba ba léegi, ku xam ni koor dafa jafe, parce que da ngay woor, doo lekk, doo naan, mais ñu ànd ak ñun, ànd avec enthousiasme, avec volonté, macha Allah, liggéey liggéey bi ci anam bu mucc ayib ba jeexal nañ journée bi nii tey. Donc di wax tamit ni wër nañu, maanaam Gambie presque mën naan dajal nañ ko, parce que dem nañ Saro, foofu ku ko xam-xam ni ay maire yu ne yu fa nekk dañuy liggéey ci gerte gi, te loolu rek la ñu yaakaar pour dundee ko. Bañ fa jugee dem nañ ci orphelinat bi. Orphelinat bi ba ñu demee suñu yaram daw na, parce que fekk nañ fa ay xale yoo xam ni vraiment mi ngi noonu daal, mënuñoo wax lépp. Jugee fa tamit jàll ci daara yi. Donc dem nañ ci daara yi nga xam ne tamit dañ koy soxla, parce que ku wax daara xam ni dafay bëri ay nit d'habitude, te loolu moom dañu koy soxla. Ñu jógee fa tamit dem ci ay famille yu néew doole yoo xam ni dañ ko def dugg fu nekk, ku ci nekk ñu jox la. Maanaam daal mën naa ni tey Gambia dajal nañu ko, macha Allah. Donc di leen wax ni Fondation 221, c'est une ONG non gouvernementale qui, je peux dire, sillonne l'Afrique, pour ne pas dire le monde. Di leen wax ni Fondation 221, c'est le volontariat du cœur à l'action. Di leen jox dox daje ci yeneen étape, incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf.
Yal na bet ngeen ñu bettee xewal, yal na leen ko Yàlla bettee xewal. Yàlla mu ne boo defee benn ba baax mu fay la fukk, yal na fay fukk ya gën ca fukk ya. Xewal gi si weeru koor, yal na Yàlla defal leen, fayal leen boppam ci kaw nga leen.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Gis nañ xewal gi bëri na trop. Yàlla mi am jàmm te di leen jàmmal, yal na leen Yàlla jox jàmm. Yàlla barkeel seen liggéey, yokk seen fan te hubbi leen.
Kontaan naa, yal na Yàlla kontaan si yéen.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Bëri na, yal na Yàlla barkeel place bi.
Amiin, amiin, amiin.
Ndaw ngeen, yal na leen Yàlla def mag.
Amiin, amiin.
Balaa déwénee, yal na leen li ngeen man ren, yal na ko ëpp Yàlla.
Kontaanee.
Waaw, ñu kontaan nañ trop.
Yàlla may leen fan.
Ni Yàlla maye barke.
دوما قريب. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب. رمضان، رمضان، ليتك